Sa teewaay du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb, parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak làmb ak léegi, depuis le 2 janvier 2005, mosoo yàq làmb. Di kontaan ci loolu bu baax nag. Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu, naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb. Mais buur, avant ñuy dem, événement yu mag yu mel nii,
Xaaral ma dem na le baal leen.
buur, bés yu mag yu mel nii dafa yombul, dafa yombul, mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe. Moo tax lu mel nii bu amee, dañu ci war a sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, gërëm ci waajur yi, mais gërëm ci également Abdou Aziz Aly Ndiaye miy toog.
Ak Baye la Ndiaye.
Aziz, boo jekkoo day baale, doole yemul. Boo amee doole di daan, da ngay gaañ. Xam nga pomi nag powum xaalis la.
Wallaay boo ko yorul mënoo ko.
Combat bi, c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax, combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew mi. Loolu nag bu amee, dañu ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo, non seulement dafa nekk combat jànq, mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène u Sénégal. Balla Gaye numéro 2, à l'âge de 21 ans, mu nekk roi des arènes.
Simba.
À 38 ans, mu nekk l'empereur des arènes, nekk le fils de Double Less, renversé tous les lutteurs de sa génération. Jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini, jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye, l'homme de la quatrième génération, jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon, dajeeg ñi mu dajeel jamono yëpp, mu renversé leen avec la manière. Kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi. Moo tax tey ma bëgg
Ñëpp dégg.
ñu dégloo journaliste yi laaj ko buur, bu ko defee mu mën a tontu, parce que lii Siteu wax dafa garaaw. Nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012, nelawuma ba bët set, reeruma, ku reerul doo nelaw.
Maa ko mën reerul.
Nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na. Ñu bëgg xam en réalité buur, ni Siteu bëreeg Lac 2, ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko bëreeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye dina ko fa fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi.
Luy xew.
Muy loolu nag mooy enjeu combat bi, mooy coowu combat bi. En tout cas Albourakh, merci. Yal na leen Yàlla dolli jàmm, dolli seen sutura, di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou, di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax, parce que Aziz ak Baye ak Albourakh ñoom Yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi, mais sponsor yi ñoo leen uti, parce que dundewuñu làmb, liggéeyuñu ci làmb pour dund.
Jërëjëf Alaaji Raay Ba. Ay waay seytaane yi kontaan nañu. Alaaji Raay.
Yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp, mënoon a toog def defi leneen, ñu xam ne làmb industrie la te suñu cosaan la, ñu jël seen alal di ko investir. Boo xoolee le 12 bii ñu jëm, combat Gris Bordeaux Zarko, fils de Balla Diène Kaïré, Pokola Talfa. Boo xoolee montage financier yooyu, amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko man. Ku mën na def, ku ko def bu ëllëgee nga takk say dàll uti foo jëm.
Ku mën na def.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal li ngeen man ren déwén, Yàlla na ngeen man lu ko ëpp pour
Jërëjëf Raay Ba. Maa seytaane. Allez Simba.
nuyul Balla.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Leweli Neweli.
Ne welli jaaral ci tur ne welli.
Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm. Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, mi Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëre ak di ci wax dëgg Yàlla, di Sénégalais di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon, Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc ma ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk. Ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb, da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais.
Bilaay dëgg la.
Ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion.
Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu, bii du yooyu.
Bii.
Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible.
Moom tamit dana la fi wax Balla Gaye.
Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara.
Ay.
Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat.
Fële.
Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan yéegi ne xanaa ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax, te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, na nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions def ko,
Ñëwee lii.
mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière,
Ñu dindi barrière.
Ñu tëj ci biir kon tëj.
mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem.
Amoo stratégie.
La ilaha illallah.
Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax, peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xam sama xarañ ñu naan kii la futur champion.
Noo ko xamee?
Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii di yooyu, man yooyu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii di yooyu du noonu.
Kon tàngi ñàng la.
Maa ngi mooma maase de, ay maa ko jiitu si làmb, ay non ay personnalité amu ci, personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko bu baax.
Ah, loolu yàgg na.
Non, waaw, non, c'est vrai. Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa pare. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Ah, nee na yéen kalaam yi ci kaw day tegal fii victoire
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah.
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax man.
Non, kookali la ba léegi, kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Fan ma ci seytaane.
Yàgg na wut xaalis si man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis si man. Yàlla dogal na ko, am na xaalis, kon na am ngoru taxaw.
Kon da nga jàpp ne du ko da nga koy xaalis nga koy may.
Non, may naa ko xaalis.
Mais gis nañ ngay
Grand Raay,
Modou, waaw.
insister.
ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger, parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw.
Waaye.
Te gis nan muy Bal, muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
Si juste mu kenn man bokk ñu ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
Bëre beeg xeex bi.
Waaw, man lépp bëre beeg lépp xeex bi, ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm, mu Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def.
Kon da ngaa bañ
Kon nan lay di ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ah.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi mettiwul ci yow le fait que Mame Balla Noreyni sa poulain la woon, Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëri wala yéen a dépendre noonu, Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñooñu ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaye Yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha allah.
Lan nga nekkoon Bii da nga koy may minute.
Waaw, non, non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëre moom bu ñuy wax cadre bëre moom nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëre, man bokk ma, man dañ maa ber ci bëre.
Dëgg la. Bu la teg ci maa la ko ji.
Man lu jógewul ci Yàlla nit war, maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci Yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu mu waxoon ko ko.
Waaw, muy deuxième passage am ci xale yi.
Muy suite Boy Niang mu war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci mag.
Ay càppaacoli bi.
Non, Siteu du xale. Bàyyi leen wax xale. Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans, kooku xale amu fa.
Nee
Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87.
nga léegi léegi 86 de.
Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb, benn nga ci bëre muy Boy Niang.
Non non, jiit benn xale amu ci laa la wax, ñun ñëpp a maase.
D'accord Balla, xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg la ñu duma.
Ña
Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex? Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo nga def pour nga war a sa diggante ak Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu.
Abal yaa ngi
Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
passé quand même.
Kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Argument.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba bés boobaa incha allah du ma ci sonn.
Mais buur, Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba ñi mu daan ñëpp dafa yàq seen lamb de.
Góor du yërëm góor yëy.
Ku jekku sama rob jeex na.
Mais làmb ji ban genre wéri la war? Am na cocktail, am na ananas.
Am na fraise
Ban genre wéri la war a nekk?
Waaw, weli glace gis nga.
Ndax ñëpp xam nañ ne wéri dafa neex.
ak chocolat.
Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue
Ba xew.
Waaw.
Ah, sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi incha allah boo koy daanee
wala glace.
Ah.
Waaw.
Ah buur, ah
moo xool wiri la moo xam cocktail ananas ñu
Ah.
buur, ah Seydou,
waxaale ko, amul problème.
Na welli nga fay ko.
Seydou, loo wax ci loolu?
Bu bëggee waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail
Nga fay ko.
Seydou,
la moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas.
Ah.
Seydou, Seydou, loo wax ci loolu?
Non, sponsor daf may fay, man mi ko laaj.
Ah Seydou, sponsor bi, loo wax ci loolu?
Waaw, déjà di
Daf may fay.
Déglu leen Seydou mi fi
Déglu leen Seydou.
Déglu leen ci ndax combat bi am.
représenté ne weli moo jël kan. Écoutez.
nuyoo waat encore une fois assistance bi.
Da ngeen di koloru wér.
Bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye, di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax, mais dafa fekkoon mu voyagé, donc mu ñaan ñu xaar ko mu ñëw pour ñu def ko. Kon day xam ne kooku il tenait à être là. Te vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defaral.
Digganteem ak yaa Usaama.
Ah
Ah, maa wax lii.
Ah.
Mois de décembre.
ah
Est-ce que Simba Abdou Aziz Ndiaye, est-ce que jëlu leen?
On reste dans le combat.
Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2. Donc ñu ñambaas ko ci, est-ce que laalu beneen avance sa digganteem ak Oussama,
Balla, loolu loo ci Balla? Non non, loolu na ci Balla tontu wala Balla
n'est-ce pas gars yi? Lu wax
Waaw, bon, man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël.
Waaw, mënul ñàkk.
li nga jël.
Waaw, mooy man am naa staff, am naa encadrement bi nga xamante ne wax dëgg yàlla du ma joxe bopp roccu làmmiñ. Bu ñu jëloon 10 avance tam du ma ci ŋàng, mais ci liñ ma wax nii mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la.
Modou Lo intéressé
Waaw, loolu la quoi.
ku la jox deuxième avance Modou Lo di nga ko jël.
Buur, buur, c'est pas le débat.
Non, kooku da nga koy wax sumay encadrement ak sumay staff, man amoo problème boobu.
Je crois que tey li xew buur, tey li xew, non buur, tey li xew te ñu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon, parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw, parce que man li may jot ci ay information depuis ce matin mooy ndax combat bi xaj na arène nationale, parce que bul fàtte ne aussi Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre spécial bi, te Ada Fass, Liss Ndiago ñoom ñaar rek mën nañu fees arène nationale.
Ah kay. Loolu rek beneen affaire la raay.
Léegi nag damay poser question bi peut-être promoteur bi avant aussi Baye di daaneel, parce que Aziz tamit il faut mu am ñaari kàddu yu mu ci sànni. Mais Baye, ñu bëggoon a xam ndax yéen seen xel mu ngi ci ngeen jël combat bi yóbbu ko ci beneen stade boo xamante ni mu ngi fii ci biir Sénégal.
Waaw Raay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di tontu ci question bi nga ñu jox, bi ñuy posé. Combat Balla Gaye ak Siteu moom, dayo bi mu toll moom kenn xamul la nu mu toll, dimension bi. Te démarré gul sax, mais gis nga li muy commencé joxe résultat yi. Ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago. Am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel, incha allah ci la nar a dugg. Léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports, di ko wax ni dinañ ko bind lettre, dem seeti ko, waxtaan ak moom, ñu xool combat bi fan la mën a xaj, fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox, conditions yi ñu ko mën a def dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégalais yëpp, yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam. Moo xam Dakar Arena la, moo xam stade Ablaye Wade la, moo xam Léopold la, fu ñu ci mën a jox incha allah. Même bu dee dina xaj Arena, arène nationale tamit, ñu jëm ko fa xaj-xajal, bu fa xajul ñu xool fu ñu mën a xaj rek ñu dem fa.
Ñoo xaju fa.
Loolu moom dañ ciy tàllal autorités yi loxo, di leen ci ñaan njëkk, waxtaan ak ñoom, Xool lu ñuy tegtal ak lu ñuy digal la ñu def ko, incha Allah.
Di interpeller président Bassirou Diomaye Faye, madame le ministre des sports Khady Diène Gaye, parce que en réalité 20 ans de carrière, 29 combats, 23 victoires, 6 défaites.
Loolu
Kenn du yow.
Loolu tawféex la rek. Xam nga, nga nekk ci liggéey, nga yàgg ci ak fi nga jaar yëpp, Yàlla dogal na chaque jour yaa ngi ciy gis ay avancement. Donc dañ ciy sant Yàlla rek. Ñii fekkee nañ ko, ñii fekkee wuñ ko. Donc àdduna moo demee noonu. En tout cas mbégte la rek. Ni ku nekk ñaan nga Yàlla nekk sa carrière nga bëri ko ba ni mu jeexee te doo ci am benn rëq-rëq. Sant nañ ko suñu borom daal, mbég nañ la.
Ok, yaay Siteu seetaan nga ko?
Waaw, yaa seetaan naa.
Nan nga déggee discours am?
Waaw, discours jàmm ak salaam la rek ak cofeel, ndax yàgg ngeen ko dëkk micro muy wax ci man lu rafet, jàppee ñu ñun ñëpp kon suñu doom. Mu nekk yaay ju baax, mu nekk yaay ju am personnalité. Maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Sport nag moo ñu boole. Waaw, maanaam sport moo ñu boole te teewul wax dëgg Yàlla lu ko rafet la ko ñëpp xamee, kon ni yaay mbër yëpp di waxee lu rafet, mais moom dafa wane cofeelam ci man. Kon donc loolu maa ngi koy ñaanal wér ak tawféex ak tawsiir.
Ah, mais nee na combat Siteu, nee na combat bu naree demee nii moom du ngeen boo kër ga wala maire bi day génn kër, est-ce que loolu?
Non, moom mooy génn gaale, mais maire fu mu toog lay toog, waaw.
Aywa Modou.
Moom mooy génn gaale.
Modou, je crois que kii na li waxtaan wi jeex na, dañuy bàyyi ak Aziz kàddu gi rek. Non, foog nga sànni ci ñaari baat parce que aussi bon, foog nga sànni ci ñaari baat, bu ko defee bu Aziz daane leen ñu tëj waxtaan wi nag, waaw.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.